Jërë ngeen jëf mbokku internet Jàmbaar News, mbokk yi ñu ngi amal mbégte bu baax ak contentement, mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen comme ni leen ko diggee rek ak équipe bu Jàmbaar News bi yëpp. Macha Allah, dañuy wàcc chaque jour rek sur le terrain, jëlee leen li nga xamante ni moom ngeen di xaar ci personnel bi yëpp, incha Allah ñu indil leen ko. Yaakaar naa nag li ñu mel moo war laa tey ñu wàcc fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies, seet si waat fi ndaanaan, seet si waat fi jàmbaar, waaye seet si waat fi bañkat, seet si waat fi nit ki nga xamante ni mbokk yi làmba def na si waaram, def si ay jéego yu am solo ba keroog muy bàyyi làmb, waaye teewul bàyyi na bëre waaye bàyyiwul làmb, ndaxte ba léegi mi ngi jël ñaqam di ko def si làmb, ba léegi mi ngi jël kàddoom di ko wéyal si làmb, muy Batika. Mbokk yi tey moom la ñu jël si fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo ginnaaw combat yi nga xamante ni waa Jàmbaar Production mbokk yi ñoo ko tëgg, mu war a am le 8 octobre bi ñu jëm foofu sa arène nationale, mu war a dox si diggante Ada Fass mbokk yi ak ki nga xamante ni mooy Zoss. Mu nar a nekk combat bi nga xamante ni combat bu nar a neex la, waaye combat la bi nga xamante ni mooy indiwaat Zoss si làmba, waaye combat la bi nga xamante ni mooy taxaat Ada Fass gars yi joxaat ko cër si làmba. Waaye bu leen fàttali tamit Jàmbaar le 19 ñu décroché waat combat bu am solo diggante Siteu ak Lac de Guiers 2. Loolu yëpp Jàmbaar daf ko jël baaxee ko ñi nga xamante ni ñooy seen ay internet wala ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy amateuru làmb, ñoom ñi nga xam ñooy dund làmb chaque jour. Moo waral Jàmbaar def chaque jour rek seen kéem lay kàttan pour di leen présenter affiche yu am solo. Tey nag ñoo jël si Batika, ñu fas yéene boole yooyu yëpp waxtaan ak moom. Combat Modou Lo Ama Baldé tey jii foofu sa Gambie, moment bi ñuy wax ak yéen mbokk yi mi ngi commencé yëngu, tendance bi commencé di mënewu si boor bu ne Modou Lo Ama Baldé war fa jàkkaarloo. Waaye nag bu leen fàttee Batika dafa am bis bu am solo bi nga xamante ni si la jëm, muy julli géej gi nga xamante ni Cheikhul Khadim julli woon na ko si géej gi, mu war a am fii si Parcelle, mu war a nekk quatrième édition. Bis boobu nag am na lépp mbokk yi, am na résultat Coran mbokk yi. Après tisbaar bi ñu war a def li nga xamante ni mooy déjeuner bi, prière de rakal yi à la plage de Diamalaye. Loolu tamit 17h la war a am, 18h ñu def kuréel bi jàng li nga xamante ni mooy ay xasaayit, lépp ngir bisu Cheikhul Khadim. Kon yaakaar naa lu am solo la, dañ koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog yéen ñu waxtaan ak moom. Gëm naa ni quatrième édition yi moom Batika dañ si gën a xuus, gën si waxtaan ak yéen balaa ñuy entamer li nga xamante ni mooy làmba ji. Alaaji Batika, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ak internet Jàmbaar News.
Waaw, ñu ngi leen di fay Jàmbaar, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaar waay, di rafetlu seen teewaay, di rafetlu Jàmbaar am de di chaîne boo xamante ne chaîne bu am solo, di ñaan Yàlla ko Yàlla ba mujj nekk télé am de, di leen ñaanal Yàlla jox leen wér ak wérle, di leen ñaan li ngeen bëgg yéen a ko def am de. Di nuyu bu ñu nee Jàmbaar, di nuyu tey président bi am de, di nuyu tey Mansour, di nuyu suñu papa père ba, ndax lépp rek moom la am de. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne foo leen nit lu lëndëmoon lépp yéen a ngi ñëw di ko leeral, di leen ñaan Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi doole leen ba chaîne bi mujj nekk télé ba ñëpp di ci jëriñoo ci kàttanu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ci balaa ñuy ñëw si làmb ji, ñu ñëw si quatrième édition bi nga xamante ni war nga ko def, muy julli géej gi nga xamante ni sa yaakaar ba sa wasile ba Cheikhul Khadim defoon na ko, lan ngay wax si loolu?
Waaw, ñaar rakkee tey boo xoolee bañ ko doon def ba presque 95 ba léegi la ñu ko tàmbali def ñaar rakkee kër Soodu Xuma. Léegi dafa dem ba nga xam ne tey comme foofu duñ def ñaar day mel ni te man nekkoon ci nekk xale di liggéey, ba ma dem ba commencé di ko def nga xam ne tey noonu la, ndax bu liggéey ñëpp ci waroon, tey kër yëpp ci waroon a màggal comme nañuy def Saint-Louis, ñëpp di toog di lekk. Tey bu ko benn kër naree def rek day xaw a di métti, moo tax ma jël sama décision ni comme loolu la dinaa màggalee fii sama buntu kër, bu ñëwee ci ma togg añ togg reer togg fii ay di yóbbu ci tànt bu mag ba ca jàmmale fa ñu di ko jox nit ñi, fii day fees del di jox ko di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax àddina noonu la, nit ki loo yor te defaloo ci mag ñu baax ñi c'est zéro. Man lu ma am rek waa kër Sëñ Tuubaa ñoo ma ko gënal. Waaw, di invité ñëpp daal ko am jàmbaar mi ngi noonu, ku mel ni Mansour Ba ñëpp a rafetlu taxawaayam, ku mel ni suñu papa père ba moom tamit ñaa ngi ko ci wax am de. Di nuyu tey Jamil Sàmm Nouroula Kanji été des Touba Daaru Rahman, ñoom ñëpp tey fàttewuma ku Yàlla bind am de, di leen ñaanal tey ñoom ñëpp tey maa ngi leen woo ci bis bi, xam ne di Saliou Xulle sama xarit, kooku moom dama mention spéciale ak moom Mansour Ba waa borom Sud FM, Saliou Xulle ak Mansour, ñoom daal vraiment ni dañu yëg nit, billaahi wallaahi taala, Yàlla na leen Yàlla yëg daraja Seydina Mohamed am de. Di rafetlu daal am di lépp daal ku nga xamante daal Yàlla mën ne rek yaa ngi kàttan dara gàllankoorlu daal, bëgg naa la nga ñëw ci bis bi, soxlu ma sax nga yónnee, ma bëgg nga ñëw teewe bis bi xool. Waaw, mais yónnee naa yooyu yëpp sax bëgg rafet na, mais dama soñoon ñëpp nañ ñëw teewee ko am de, xool ni may liggéey ñoo xam ne kii caaxaanu wala caaxaanu am de. Loolu day laay rafetlu, di rafetlu chaîne Jàmbaar tey, di rafetlu ñëpp daal. Maa ngi lay wax parcelle 1 ba 26 mbër yëpp tey ku ci am jot tey muy sopp mu invité naa la tey, boo limee da ngay juum.
Da ngay lim tuuti rek ci bopp bi, xam ne ñii daal Yàlla leen fi teg, am de ñi nga xam ñoo leen fi teg daal, fàttewuma kenn, billaahi wallaahi taala. Di rafetlu seen chaîne bi, di rafetlu lépp daal. Bu ko defee comme kii nag ñu jublu ci làmb ji, xam ne comme combat boobu intéressant te di soog di wax ci góor, di wax ci Zoss, di wax ci Ada Fass, ndax ñoom ñëpp xam naa leen. Waaw, di wax ci Modou Lo, di wax ci Ama Baldé, di wax ci Lac de Guiers, combat yëpp tey xam naa leen, ndax sama génération lañ, fii lañ fekk, ñii samay rakk la, ñii ñoo maase, xam ñii di samay jarbaat, waaw.
Mi ngi noonu, macha Allah. Ñu ñëw si signature bi nga xamante ni tey war na am foofu sa Gambie, diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñu war a bëre combat royal ñoom ñaar le 5 novembre. Tendance bi commencé na mëneewu Modou Lo Ama Baldé, jàppal Modou jàppal Ama. Combat boobu nan nga ko gisee en tant que doomu Parcelle?
Waaw, combat boobu tey mi ngi feeñ tey. Boo dee xool di boo nee tey Ama Baldé ni Modou Lo, tey boo dee xoolee tey Parcelle unité 1 ba 26 tey ñëpp ngi taxaw di at di jàppale Modou. Ndax lan moo tax jàppale ci Modou ci boppam? Ndax Modou dafa doon mbër moo xamante ne mënul nekk fi xale. Tey Parcelle nekkoon ay ponkali mbër nekkul am de ñiy posé 120 kilos, 180 kilos, ku ne bëggoon indi jaune bi Modou Lo am tey, ñëpp ko bëggoon. Barke Alxuraan, Yàlla joxuñu ko tey. Tey bu ñëwee ba jël xale bi nga xamante ñun ñoo ko ëpp tuuti gabari, mu indi roi des arènes tey, nga xam ne mobiliser Parcelle mooy numéro 1. Waaw, ñun ñëpp ay mobiliser Parcelle pour dem, barke alxuraanu kër.
Bisu la 5 bi.
Bisu la 5 ñëpp dañuy mobiliser, billaahi wallaahi Non, dëgg Pikine la ñu am, dëgg la Pikine la ñu am, mais non, nañu xam ne Parcelle la ñu am de, ndax Modou Lo ponkal tiitalu ko, xeex tiitalu ko, am de.
Pikine ngeen am de.
Loolu boo ko xoolee rek nga xam ne champion la.
Te loolu jaaxul si Ama.
Déedéet.
Ama duggoon na fi de.
Non, Ama duggoon na fi, dëgg la. Ama duggoon lamb boo gis tey da ngay dugg ñu boo duggee kee dugg tey duggoon na fi, loolu amul benn problème. Moo dugg fee génn fi, moo du kiiw noonu, ndax mbër mu mag la, am na expérience. Te boo xoolee Modou Lo tey boo tolloon 200 700 kilos, Modou Lo ragalul nit.
Waaw, mu ragalul kenn.
Modou Lo ragalul nit. Boo tolloon ni et ba building Kébé, Modou Lo ragalul nit, ndax dañ koo xam yar ko fi ci Parcelle, di mbër moo xam am expérience, am ginnaaw, ñëpp ne ci ginnaawam. Tey bu jëlee mbër moo xam dañ ko ne Ama Baldé mënu bëre, duñ ko wax Ama it mbër la, dafa mën a bëre. Mbër moo xamante ne bàyyiwul dara ci làmb, bàyyiwul dara ci làmb, mën na bëre, mën na xeex, am na expérience moom tey Pikine yaakaar nañ ko ci boppam. Am de di mbër moo xamante Ama it ku ni du mbër, ndax ku daan Tapha Tine boo naan mbër laak du mbër, dañ la fay bàyyi dem tëddi nelaw. Waaw, di combat boo xamante ni daal combat bu am importance bu mu xam naa combat boobu bu doon billet 80 000.
Gars yi dañ koy jënd.
Non bi bàyyi gi non non non, dëgg la, dëgg la, ndax combat yu genre yu mooy gëj na fi am combat yu mel noonu ci boppam.
Combat boobu Sénégalais yi ñoo ko nam.
Su soo Modou xarañ du combat boo xamante ne tey boo dee seet combat bu neex a neex a neex la. Dinaa xam ne ñaari combat yee xam daal man moo ma gënal ci laam, muy Modou Lo Ama Baldé, Siteu Lac de Guiers 2.
Combat yooyu ñooy sa combat préféré.
Man combat yooyu laa gis, combat yoo xamante ni daal dina ma neex neex goo xamante ni daal damay jaral sax ba daaw ma dem stade, mais yooyu damay jaral dem stade sax defante ji. Mi loolu dëgg la.
Ndax lan?
Non, dëgg la, ndax tey Lac de Guiers 2 ñëw taxaw. Siteu tey ñu xool la tax nga jël Lac de Guiers 2, Siteu xool nu mu xoolee Lac de Guiers 2, ñun Lac de Guiers 2 kat Siteu mën na xeex, Lac de Guiers mën na xeex.
Ñeme.
Siteu dañ ko naan Siteu comme ñu naan Siteu moo xaw a dàq Lac de Guiers 2, Siteu dem jël avance bi. Lac de Guiers 2 nga xamante di mbër moo xamante moom naqari na daan ci làmb.
Ndax mais tàkkusaan bi yéen ñaar.
Ku weddi laaj ma, naqari na daan ci làmb. Barke Serigne Touba Mbacke, non non, barke Alxuraan ko naqari na daan.
Tëlle tëlle bi comme bàccum guerre.
Te boo xàccee tey am na expérience boo xamante te dañ mën na la plaquage, mën na non c'est que la am na maanaam bu ñu nee nit mënul bëre tey damay weddi Lac de Guiers 2 mën na bëre.
Mais dama yaakaar dama dégg combat boobu bokk na si lu la gën a découragé loo si làmb.
Waaw, dëgg la, dëgg la, xam nga rek tey Yàlla lu mu tudd, xam nga ñun joxuñu suñu bopp Lac de Guiers tey ñun Yàlla mooy jox ndam. Tey Yàlla tey nu mu defee tey ñu bëre, Yàlla def man teel a gën liggéey Sëñ Touba. Tey lépp lu ma am ci àddina ay roi des arènes, liggéey Sëñ Touba moo ma ko gënal. Barke alxuraanu karim, Mbàkke Mbàkke yi xam ne lépp ngay jëlaat def ñaar rek man moo ma gënal lool. Lac mbër la tey am de si tey mbër la bu mobilisé nga xam ne tey jàmm gën. Ah, bëgg tarkindaay bëgg nañu Siteu.
Tarkindaa yi jóg.
Keroog ba ñu tàcc tàccaar yi ba ñuy daje ak ñoom, barke alxuraanu karim, nga xam ne jàmm bee pexe Yàlla bu nit mooy dem, mais bu Yàlla attee kenn du wax, ñëpp naan mut, barke Alxuraan, mais bu Yàlla attewul munoo wax a wax a wax ba Yàlla atte te attewul.
Kenn du wax.
Ba ngi noonu tey boo dee xool tey Siteu di mbër moo am expérience moom tamit ci làmb, doon nekk taalibe. Lac de Guiers moom it di mbër moo xamante ne nekk na taal, ñun ñi bëgg nañ ko ndax dafa yaru. Waaw, ndax yaru na ci wa yaru na, waaw, yaru na ci gis-gis si dëkkam, yaru na quartier am fa mu nekk, yaru na fa. Waaw, tey ma làmb moom boo fa ñëwee tey ña diw def na ni làmb est munoo làmb ku yaru ci làmb laay bañ a dégg, làmb amul yaru.
Mais yow mi bëre ak Lac de Guiers 2, yaa dugal nga ma sax si Lac de Guiers, peut-être ma bëggoon ñu waxtaan si Ama ba si kanam, mais garaaw damay laal foofu laalaat fii.
Waaw,
Yow mi nga xam ne jot nga bëre ak Lac de Guiers 2, ñu naan Lac de Guiers 2 durant carrière am bokk na si mbër bu gën a défensif, bëriwul du attaqué du bëre, sa action la lay daanee.
dëgg la.
Yow bëree nga ak moom, lan ngay wax si loolu?
Waaw, du attaqué, xam nga ñoom dañu xamul attaqué, ñoom dañu yaakaar ne attaqué da ngay taxaw benn place kese, déedéet.
Dafa am déggoon yooyu mbër yu ko doon def, yooyu mbër yu njëkk yi la woon. Waaw, comme ay ñoom Mohamed Ali taxaw benn place, ay ñooñ di taxaw di léewtoo. Lac de Guiers du noonu attaqué bu mu défensif bu muy def ci boppam, day def défense boo xamante mais dawul, mais teew da lay xeex pour jéem la di sàkku sax, mais du la song, mais mën na la dóor, dóor la sa da attaqué la pour nga gëlëm ba am bunt mu daw plaqué la dem ñibbi. Waaw, mais du défensif boo xamante damay day taxaw noonu jëmale tisbaar wala jëmale tamxarit, déedéet. Mais day offensif boo xam léeg-léeg mu xam ni sa baas sa loxo beesi na, mu attaqué la, mu attaqué la dem jël la. Def gëmmu la ni gëdd la nga xaw a perte mu daw jël la plaqué wala mu def dara. Non la day attaque yooyu. Waaw, lépp di calcul la, moo tax mu yàgg ci làmb ji.
Mais Siteu fu mu duggee sa baax na kon.
Waaw, Siteu fu mu dugg, waaw, Siteu fu mu dugg baax na. Boo dee xool différence taille bi xaw na baax. Waaw, différence taille bi xaw na baax. Waaw, xaw na tolloo taxawaay. Te boo dee xool tey Lac de Guiers de ci boppam am de Siteu bi day gën a bëgg bëre bi. Waaw, Lac de Guiers mën na bëgg xeex bi, Siteu day gën a bëgg bëre bi ndax la.
Dafa am lu la arrangé.
Waaw, dafa am loo arrangé Siteu tey, bëre bee ko gënal. Waaw, tey bu sa pip Siteu bëre bee ko, Lac de Guiers tey boo dee xool moom xeex bee ko gënal. Xeex boo xamante pour jéem koo dóor xaw mu xaw a perte équipe wala dara pour ndaw plaquage dem ñibbi loolu ku ne combat bi noonu lay ñëwee. Waaw.
Moom Lac de Guiers nee na Siteu fu mu taxaw rek sant ko dara si combat bi, fu mu taxaw baax na, moom dana ko fa fekk. Mbër bu mel ni Siteu tamit attaqué ko noonu bëgg ko malmené, est-ce que dana yomb?
Waaw, mooy offensif yooyu du question day attaqué dóor, day offensif la. Dem attaqué ko, gëdd ko, xool ko ni xaw ko pour gëdd ko mu xaw a kii, bu xawee def geste nga plaquage ko def ko noonu, noonu la koy defee, noonu la koy jéem a def pour jéem koo jàpp ak yooyu noonu, noonu lay def. Mais Siteu it mbër moo xam ne am na expérience moom tamit, bu ko bëree gënee, ndax làmb loo gis rek bëre fi bëre lay jeexee. Waaw, làmb ci bëre lay jeexee, dóor mu daanu am na, mais doo ko yóbbu làmb ja, demal jàpp daan ngay indi. Bu amee rek nga xamante ni kii ñëwati na daal. Waaw, bu amee rek nga xamante ni tant kii daal ñëwati na daal, surprise ñëwaat. Waaw, surprise amati na. Waaw, mais du waaw, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu jibi, gis nga ba léegi, gis nga si dañuy ñëwaat si Modou Lo.
Waaw.
Kii mooy Batika, da nga koy laal fii moom bu ko neexee mu génn feneen ngeen waxtaanee loolu, amul problème. Modou Lo Ama Baldé, combat boobu Batika bëgg naa ñu waxtaan si, parce que waa Parcelles moom jàpp nañ ni fukki Ama Baldé ñoom ñoo ko mën.
Waaw, dëgg dëgg, xam nga Modou qualité yi bëri. Modou qualité yi bëri, te Modou tey boo gisee sëriñ yi ne ci mbedd mi naan mbel mbel mi ak ñoom, Modou du déglu ñooñu. Modou dégluwul ñooñu tey. Xam de non, Modou dégluwul ñooñu, ay yëpp mu ne dégluwul ñooñu. Modou déglu woon te mbër moo xamante ne dafa toog ba pare daaj noppi boolewul ak dara da am na expérience, am na doole, am na kàttan, neexut a xëpp xëpp, neexut a xëpp. Waaw, maanaam pour tiital koog yooyu noonu neexut, waaw, xëbal ko neexut a xëpp, mi ngi noonu. Tey boo dee mu juddoo Parcelle, combat boo xalaat tey mu ñëw génn ci, man tey xam naa Modou bu baax a baax a baax a baax. Mbër la boo tolloon nit monument de la renaissance calculé wala.
Ëpp na de.
Non, dëgg la, non calculé wala. Boo ko tolloon calculé mbër la daal. Parcelle ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam li daal, mu indi ko fii Parcelle, téye roi des arènes bi daal ba pare di jëkkati waat jox ko sama rakk jooju ñuy franc yoo koy jëflante waat mag ji yor ko loolu daal. Waaw, mi ngi doon loolu laa ko bëggee. Waaw, Ama mbër la.
Yëpp instant yi si couronne bi la ko teg, te jëflanteeg yéen moom moo ko gënal leen loo gis.
Waaw, dëgg la, tey Ama Baldé jëflante ko dëgg. Tey bu dee tey waa xool tey waa Pikine yëpp naan Ama yi ngi, Ama yi ngi am de conseil ko ñëw, day bëgg làmb ji, ndax làmb jooj tey nit neexut a calculer ci làmb jooj noonu. Loo xalaat ba diw wax na la lii, am na leen loo xam ne fàtte na ko ci làmb jooj noonu. Ku ne làmb jooj ñi lay wala da lay nax, te làmb ji lu mu gën a ñëw tey dina dem, dinaa la ñëw ba nga xam lii la làmb nii la ñuy taxee, nii lay demee, dinaa xeex bi kan moo ko gën a soxla ak kii nan lay indaale wala kii da koo bëgg kii yëpp, lu mu gën a jege dinaa la ci wax ci làmb.
Yéen est-ce que ëmpul woo leen Ama Baldé? Parce que Ama Baldé mu jël bëtam yëpp ni Modou Lo même bu doon raam sax dana ko dab, nangu ay beekeem, jàpp ko duma ko daan. Yéen est-ce que amu leen la ngeen di umpale si Ama Baldé?
Waaw, dëgg la, Ama tey boo dee xool tey làmb ji, te boo dee xool tey Ama mën na indi benn stratégie, am na stratégie boo xam Ama mën na ko indi, Modou Lo it am na stratégie yoo xamante ni mën na ko indi ci làmb ji. Mais yooyu yëpp tey bu gënee jege si dinaa la wax ci boppam tey Ama nan lay ñëwee ci làmb ji ak Modou nan lay ñëwee ci làmb ji. Waaw, yooyu yëpp du may ñëwee tey dinaa la wax ci boppam. Bu arbitre bi dinaa la wax léewatoo bi nu muy demee, kii day attaqué wala du ko attaqué, wala kii day def nii, wala kii mooy attaqué, wala Ama Baldé day ñëw, wala kii bu doxee ci kaw Modou day taxaw. Fermé dox ci kaw Modou, mën na bañ a fene Modou dox ci. Ama bëgg na ko, mën na ñëw tax sa xëtal ko wala dóor inde wala attaqué ko pour jéem am sa waay it pour jaxase ko xel bi yooyu. Waaw, xaw ko woon poids nii moo di mën na ko ñëw fekk ko fi taxaw, arbitre sifflé mu taxaw, moo dëggal boppam, ñu dajee ñoom ñaar.
Ñoom ñaar bëre bi avantage kan la?
Waaw, bëri bi ñoom ñaar ñëpp am nañu avantage ci bëri bi. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ndax ay mbër lañu, ñoom ñaar ñëpp am nañu avantage ci bëri bi, am nañu avantage ci bëri bi. Waaw, ndax Modou ragalul bëri bi. Waaw, Modou ragal.
Batika ñoom ñaar ñuy runkum daje.
Combat la.
Ay takkusaan boobu.
Bari ko combat la, barke Rasulullah, combat la de waaw.
Bu ñu tarkan la di nga gis lu garaaw de.
Combat la de, te ku ne am na loo di nga gis koo xam ne dañ la ci dig. Te boo gisee tey sëriñ yi dañ gën a, da ngay gis bu sëriñ bi na mbër mi kat ni nga koy wala yow yaay da. Waaw, ñu bu ko defee mbër yi gën a rakkaaju. Am de, te dañu fàtte Yàlla. Ñu da ngay calculer waale foofu, mën nga jëm man leen nii, ndax man bëri naa ci combat boobu dañ mel nii lay demee, waa dóor. Barke alxuraanu koy ma ni kon alhamdulilah, sant Yàlla, léwatoo taf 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 di léwaa di léwatoo di léwatoo. Billaay balaa maa defar sama galaj bu loxo bi yéeg ci kaw, waa ji door na ma kurfeñ. Billaay wallaay taala. Non xoola yooyu am na yoo xam gis nga yooyu Sama xel dem sëriñ yi, am na yoo xam dañ la ciy jéem a posé kees yi, du bul dugg ci yooyu.
Dem sa sëriñ bi.
Yàlla noppi na ba pare. Yàlla noo léeg-léeg yow mbër mi wi ndijoor lay daanoo wala ndi càmmañ lay daanoo, far combat ba niil. Wax dëgg yooyu yëpp gis nga nit ñi ñoo
Saa nga kontaan bu la sëñ bi waxee combat yi.
Non dëgg la, barke al fa laa xamante dootuma ndekete laa xam ne Yàlla rek ay buur. Léeg-léeg nga gis ñu ne mbër mi ni lay demee, wala ñu noo côté bii la koy daane, wala ndijoor lay daan, day laal soow wala day laal penku. Mbër ma ñëw ci stade ba 100 mètres mu am déchirure, làmb ja yàqu, ana fa mu daanu. Gis nga nit ñi nañu bàyyi di jiitu Yàlla. Yàlla mooy lépp, Yàlla mooy borom ni da ngay ñaan. Am de da ngay ñaan. Am Modou Lo ni Ama Baldé mbër la, Modou Lo mbër la. Am de waaw, mi ngi noonu. Maa ngi ñaan Yàlla na ko Modou daan jël bu leer nañ, ñibbi si parcelle ñu féete victoire bi. Waaw, non làmb jooju moom du yomb. Modou Lo Ama Baldé du yomb, ku leen du yomb, ku leen day yomb, wax na du yomb, làmb jooju du yomb.
Xam nga làmb jooju kii la rek, addina bu dajale ñëpp dajale si benn.
Non du yomb, combat la, Modou Lo Ama Baldé du yomb.
Maamam ngeen di bëri si.
Waaw, du loolu, Ama Baldé du yomb, combat la, du yomb ndax
Moom làmb moom gàllaaj moo koy def, xaalis xaalis.
Waaw, gàllaaj, mais bu fekkee Yàlla noppi na, ñoom ñëpp dañuy juum. Mi ngi noonu, day nit bu doon génn àddina, boo ko joxoon garab yi ci pharmacie yëpp teewul day dem. Xam nga yooyu dañuy fàtte. Man nag ku ci fàtte Yàlla wala nga fàtte yonent bi wala nga fàtte ni Omar, Ousmane, Aliou, Ababacar, boo ko fàttee, boo ñëwaatee booy ndékki ñoom ngay njëkk a répété waat. Ku ko ci fàtte ma fàttali ko, mi ngi noonu. Waaw, bu loolu laay bañ a dégg. Ay dama kenn bu mu wàccoon nañu aw ci siraatul mustaqim. Waaw.
Ku wàcc yoon nga dressé.
Xam ne Yàlla mooy buur, moo sànni asamaan si kaw, sànni biddiw ci kat, jant mos sa jël congé, biddiw mos sa burle, jant mos sa jël congé. Kooku tey bu amee nga xam ne borom mbaar mi kese la. Waaw, mi ngi noonu, Yàlla rek. Waaw.
Ñëw pour ordre moom du baax.
Ñëppay dem àjjana. Waaw, ñëppay bu doon ñëw ordre ñëppay dem àjjana, mais désordre lay ñëw, kenn xamul kañ la ak kañ la. Nit ki loo mën a def këru àddina bu wax, mais boo nekkee stade sax heure julli jot, wàccel nga dem julli, ndax xamoo fan la borom bi ñëwee. Nit sa dem nga xam, xamoo sa yëngu, xamoo ci loolu laa bëgg chaque jour di ko nettali doomu aadama. Mais ñooñu bëgg a jël lépp def ko bànneex wala dara dara. Julli moo ko dul. Waaw, julli amul lépp, amul heure wala heure bi, demal nga wàcc nga julli say julli, yéegaat si kaw stade bi nga continuer sa lépp. Loolu daal bu ñu ko defee lépp am jàmm ak salaam daal, am nañu noonu.
Lan ngay wax sénégalais yi si bëlee combat Ama Baldé Modou Lô, parce que ñëpp jàpp nañ ni combat danger la, ñëpp jàpp nañ ne combat la bi nga xamante day bëri ay agression genre ainsi de suite ainsi de suite. Te lan ngay dalalee seen xel si boobu la bis?
Waaw, agression bu amee ay agression maanaam ci mbër yi la, ci tête de file yi, ñooñu ñi mbër yi ngeen di combat ñoom ci ñoom la rek. Waaw, ni ndax man bëri naa, xam naa tey mbër yi tey bu ñu doon bëri ñu woo seen ne leen tey làmb ji dama bëgg lii ak léegi laa ñañ dem bëri ji am li muy woo seen, mais gars yi ñooy jéem a wax booy pour jéem yoon di sax saltewaale ci yoon bi. Yooyu rafetlu, ñun xam nañ ko, mbëri yëpp si la dañuy jëlaale pan de responsabilité ci loolu, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Waaw, dëgg la bëgg. Tey boo ñëwee tey mbër ba jég doo say supporter leen tey làmb ñi laa bëgg, noppi leen, tey lii laa bëgg, supporter bu neex, bëggu coow, bëgguma dara, lii laa bëgg, jàpp dem ñibbi. Boo defee ñëpp dañ koy def. Mais tey am mbër yoo xam bu ñu ñëwee tey am na seen booy kii indi leen def tàngal di jam ni, loolu c'est pas normal, loolu baaxul. Après Yàlla da lay nattu. Am de doo jël alalu jàmbur gor ko dem sa yoon, Yàlla mu nga noonu sa bis bu ñëwee rek nga xam ni sa bis ñëw na. Nañ defaraat toogaay, defaraat comportement yi, rafetlu lépp, nga xam ni Yàlla moo ñu sàkk. Bu ñu sàkkee ci boppam am da ngay xam lu baax, xam lu bon. Buñ ko defee ñëpp dañuy nekk ci siraatal mustaqim. Am de ñaanal addina bi, ñaanal dëkk bi daal, ñëpp ñëw ci làmb yi, defaraat làmb yi, defaraat toogaay yi. Mbër mu ñu daan jaru ngay jël stade di ko yàq, di yàq supporter wala di saccage, yàq fii amatul ci làmb ji, lépp yàq nañu, loolu rafetul. Après da ngay ñëw ba doo amati foo toog. Ah, loolu rafetul. Nit ñi dañu xam ne victoire mbër mi joxewu ko boppam, sëriñ bi joxewul ndam, Yàlla mooy joxe ndam, Yàlla mooy joxe lépp. Kon nañu bàyyi lépp am na nga defaraat sa mbër. Tey bu ñu la daanee sa mbër waroo sa mbër nga war a dem dóor. Am de bu ñu sàccee, bu ñu defee bu leeru sax sa mbër nga war a dóor ni ko yow yaa bëriwul bu leer, lan moo tax ñu def la lii ba mu leeru, nga war a defanteeg say mbër. Am de mais bu ñu la daanee ba pare nga dem jël saisi yàq ko naan arbitre moo, arbitre deful dara, arbitre deful lamb, affaire de bande la. Dugal teel a ñëw jël say précision taxaw.
Bu arbitre ne si defal li nga dem ñibbi, mais boo fa nekkee ñu gaañ nga naan toj siège yi, lamb affaire de bande la. Boo duggee rek amal mbër mi nekkal sa FPR, mais buñ fa jëyee arbitre bee ma jaay, arbitre bee jël sama victoire di toj siège yi kër, ah loolu am na. Boobu yow yaa jaay sa bopp, boobu yow yaa jaay sa bopp. Waaw, lamb affaire de bande la. Buñ la joxee victoire foofu rek pare nga, dem nañ seen yoon. Bu ñuy jëlaat seen ñoo ko indi sepp bëgg man bëgguma loolu. Waaw, man bëgguma loolu. Waaw, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu jàmbaar am de, di ñaanal tey borom kër gi, di leen ñaanal ñëpp daal ak groupe jàmbaar daal, ak yéen ñi nga xam ne yéen a yor chaîne bi tey, di leen ñaan Yàlla na leen Yàlla jàppal wér ak wérle am de, may leen kattan daal. Lii daal rafetlu naa. Man daal heure bu ngeen ma soxlaa, ndax chaîne bi du chaîne boo xam dama leen wax sama chaîne la. Waaw, ndax sama chaîne la. Heure bu ngeen soxlaa par minute bu ne bu ngeen ma ñëwee, jarul sax ngeen man foo nekk ak yooyu noonu, ñëw leen ngeen toog. Bu ngeen ma fekkul ñëw leen dugg ndékki. Bu ngeen ndékkee ba pare ma ñëw ñu def lu ñu def, naan lu sedd daal, waxtaan. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, du jarul ay nii, ndax sama chaîne la. Te bu ma soyoon mën na ba nekk teel, ndax ki ko yor amul benn am na comportement, am na hygiène de vie, am de jàppale nit ñi parcelle lépp mi ngi koy def, surtout di jàppale nit ñi nga xam ne loolu comport bu ko neexoon du ko def. Almadi lay dem dëkk këram toog jàpp ñàmburam am de xool équipe bu sàncaan du mu ci bokk. Ah, presque ñaata million mu débloqué ko def ko ci équipe bi. Ah, bu ko neexoon tey du ko def, day toog jàpp ñaam, mais bëgg parcelle rafet, bëgg parcelle defaru, bëgg ñëpp daal am jàmm, ne ci siraatul mustaxim. Yan di ni daal nañ ko bàyyi Yàlla daal, Yàlla mi nga xam ne moo xam lu rafet, nit xam lu rafet, Yàlla rek a sérieux daal. Yàlla nañ bàyyi Mansour Ba ak Yàlla, ndax da koo gis ci père ba am papaam. Rafetlu nañ jàmbaar, rafetlu nañ jàmbaar. Yàlla na lépp yu barke, Yàlla na yëpp barke ci tawféexu Seydina Muhammadu Rasulullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu, macha Allah, ji bi am na solo. Tey Batika lañ leen indiloon, macha Allah. Mbokk yi, ñuy jégluwaat rek si ñagas-ñagas yi, waaye tamit di rafetluwaat topp bi nga xamante ni yéen ñu koy topp si site bi nga xamante ni mooy Jàmbaar News. Mbokk yi, di leen wax ngeen yokk abonné yi te ngeen ñuy yokk ñaan, ndax lépp lu ñuy def rek du ne rek bëgg leen bégal, bëgg leen indil li nga xamante ni boo leen ko seetaanee di ngeen kontaan. Moo tax chaque jour dañuy wàcc sur le terrain di def suñu kentulaay kàttan, rien que pour vous faire plaisir. Le 8, mbokk yi, Ada Fass Zoss la foofu sa arène nationale, mu nar a nekk combat bu nar a neex si diggante ñaari xale yooyu cey boobu tàkkusaan. Waaye Ibrahima Arona Diallo, le juriste Ibrahima Arona Diallo mu baax mi, l'homme social, chéri Tata Mbaye, man sa doom, maa ngi lay nuyuwaat encore une fois, di la kontaanee te di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey service des mines boobu nga nekk. Dagana nag jox nañ la bopp ngir lan? Ngir sa baax, ngir sa yaatu, waaye ngir sa social. Kon ñu ngi lay ñaanal fi nga teg sa tànk, Yàlla boo ko wàcc. Yow Ibrahima Arona Diallo, chéri Tata Mbayang, nuyu naa la bu baax a baax, nuyu waale may ba calaam sama grand ak Makk Diaw, di leen kontaanee. Mbokk yi, li leen indiloon, dinañ joxaat dig daje beneen yoon si beneen numéro ak beneen invité ñu waxtaanee ko. Jaa ngeen jëf.